Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, gannaaw ba ne sant Yàlla, di julli ca sangub sang yi Mawlaana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Borom bi dolli ko njëggal ak yërmande ca foofu mu tëdd ak mboolem sahabatul kiram yi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéey bu am solo boobu. Ñi ngi leen di nuyoo nuyoo bu sell bi nga xam ne moo gën a teey, moo gën a jotale, moo gën a làmboo njariñ ak barke. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu koy nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dellusiwaat nañu ànd ak yéen ci kartanal Yàlla ak ci mbaaxam ak ci jàppandalam seen émission bi nga xam ne moom la ñuy woowee Xam Say Farata. Ñu ci daan ànd ak al imaam di borom xam-xam muy Sëriñ Bara Fall, mu ñu daan fàttali yenn ci ay masaayil yoo xam ne yenn ci mbokk yi ñu daan sàkk ci moom di ko laaj. Ndax lu waral loolu mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon na ci benn téereem ne araam na ci bépp mukallaf muy def jëf joo xam te xamul àtte ba. Te Yàlla yàgg nañoo ñaax xadiis yoon saa salaam ak waxi Cheikh Ahmad Bamba, soññ nit ñi pour ñu jàngi. Kon al imaam, dañuy di jox rek nga nuyoo, suñ paree ñu doog a dugg ci laaj yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci Rafah TV, rawatina ci émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen sant, di leen gërëm ci ànd bi ñu ànd ak ñun ak tamit laaj yi nga xam ne ñu ngi ko fi yónnee, ñu fas yéene ko tontu ci kàttanu Yàlla ci kem suñu xam. Sëriñ Seexuna.
Kon macha Allah al imam ci nuyoo bu am solo boobu. Kon dañuy tàmbali rek comme ni ñu ko daan baaxoo di ko defee, njëkkee ci aayab alquran al karim. Benn mbokk di la laaj ba xam aaya bi lu muñ baada audu billah wa misaajuha min tasnimin aynan yasrabu biha al muqarrabuun. Day laaj ba xam aaya bi lu muy wunnu.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna ci laaj boobu nga xam ne moo ne mbokk mi laaj, mu jëm ci waxe suñ Boroom subhaanahu wa taala ci aaya bu sell boobu nga xam ne suñ Boroom da ciy wax xéewal yoo xam ne da ko defal ñi nga xamante ne ñooy jaam yi nga xam ne moo leen tànn teew bi leen aljana. Boroom xam-xam yépp nag, rawatina ki ci gën a siiw, ki nga xam ne suñ Boroom subhaanahu wa taala moo ko xamal lan mooy alquran, firéem ak tawilam, ñu ko wax Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhu, wax na ci wax ju am solo. Moo ji ne aay boobu lim ne maanaam da ci jublu daal ci misaal bëtu ndox boo xam ne dafa nekk ci àjjana. Maanaam bëtu ndox la boo xam ne ba nekk ci àjjana, nga xam ne ñi ñu tuddee almuqarrabuuna mooy yonent yi ak siddiqoona yi ak soxadaa yi, ñoom ñoo cee naan. Bëtu ndox la boo xam ne wax nañ ne mi ngi ci àjjana, nekk ndox mu laab mu teey. Wax nañ ne moo gën a teey ci naan ya nga xam ne am na àjjana. Kon ci boo demee ci kutubu tafasir yi wala ci lenn ci borom xam yi, ñoom wax nañ ne aay boobu loolu lay wund, mooy daal suñu Borom def na ci àjjana bëtu ndox boo xam ne ndox mu sell la, mu laab la, moo xam ne ñooñu nga xam ne ñooñu mooy ñu baax ñi, yonent yi ak siddiqiina yi ak suhadaa ak saalihiina yi, ñoom ñooy naan ca ndox moom. Moo tax suñu Borom daal ko tuddee maanaam ci tur boobu nga xam ne moom la ko tuddee, nga xam ne day mel daal ndox moo xam ne dañ ko jaxase mu nekk ndox mu neex. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ci borom xam yi wax ci jëmi aay boobu.
Macha Allah al imaam ci tontu bu am solo boobu, Yàlla nañ ca bokk ca ñee cay naani ëllëg. Mu mel ne mbokk mi day laajaat ci ñaareelu laaj bi, muy laaj ne lan mooy atteeb imaam bi nga xam ne dafa jiite ba yàgg daal di tojle. Day laaj ba xam lan mooy atteeb imaam boobu.
Waaw, bu dee imaam doomu aadama la comme ñëpp. Lii gaar ma moom mën naa gaar imaam. Moo tax imaam boo xam ne day jiite ay nit, Dem ba mu yàgg daal di tojle, sharia da koo sant ne ko bu tojlee am na nu muy génne ci julli ga. Misaal, bu tojlee, wax nañ ne day téye, day jël ñaari baaraam yi daal koy dugal ci bakkan yi, su ko defee mel ni ku bori. Su ko defee daal di rocceeku ndànk, xëcc kenn ci ginnaawam, kooko ñëw daal di àggali julli gi, moom mu dem daal di laabaat. Bu laabaat bu dikkee nag, loolu nag ba ne att la, ba ne att la moom bu dikkaatoon ba ne att la. Waaye daal fii laaj bi mooy imaam bu tojlee nu muy def. Moom bu tojlee moom daa war a dagg julli gi. Dagg nag mooy da jël ay loxoom sànk ci bakkanam, gën ndànk xëcc kenn mu ñëw daal koy mottali. Bu fekkee nag moom imaam bi kersaa ko jàpp mu bañ a dagg julli gi continuer, kon bu sëlmalee moom julli gaa yi baax nañ, waaye moom ak julleem da koy baamuwaat, da koy baamuwaat moom.
Kon macha Allah imaam, ci tontu bu am solo boobu nga ñu doon digtal. Mu mel ne borom mbokk mi day laajaat ne moom day gis dafa sangu ba noppi, sangu njàmpeeg saabu ba noppi, solo gur yére daal di jàpp noonu. Muy laaj ba xam ndax jàpp moom dana ci mën a julli wala ba xam.
Waaw, ki sangu ba noppi, jëfandikoo saabu wala lu mën doon ba noppi daal di jàpp, ndax njàpp mooma mën a julli wala déet? Ah kay, njàpp ma mën nañ caa julli, ndax li ñu tuddee maanaam def yaramu neen jàpp, loolu sariya bañu ko, ndax kuy càng cangaayal janaaba doo sol ay yére, te cangaay loolu nga sang, bu fekkente ne njàpp ma tëju ci biir cangaay li, mën nga caa julliwaale. Moo tax kon ki sangu ba noppi, maanaam jël ndox ak saabu sangu ba noppi, laataa muy sol ay yére daal di jàpp ba ca julli julli, maanaam julli ga baax na, wàññiwul dara. Loolu bokku ci li yàq njàpp.
Kon macha Allah imaam, ci tontu bu leer boobu te am solo lool. Mu mel ne mbokk mi de laajaat ne dafa nekk ci réew mi nga xam ne mooy comme ci réewu tubaab bi la nekk, di liggéeyee ci benn hôtel boo xam ne dañ fay jaay yàpp mbaam xuux, waaye moom nag du ca lekk, waaye nag palaat yi nga xam ne moom la ñuy def yàpp yi moom ci lay lekk, te bu paree tamit palaat yooyu moo koy nettoyé. Muy wax ne ba xam loolu moom luy atteem ci sariya ak lu ci lislaam wax.
Bu dee nag liggéey ci barab yooyu nga xam ne lu dul ay jullit ñoo ko moom, bu dee ab jullit moo fay liggéeyee, rawatina ci ni nga ko waxee, barab boo xam ne dañu fay jaay loo xam ne sharia da ko xaraamal, te kenn ku ne xam ne ne mbaam xuux sharia da ko xaraamal, bokk na ci yi nga xam te ne suñu borom da ko tudd saraxatan ci aay yi, muy laxmul xinsiir, mu leer naññ. Bu fekkee nag jëmmi di fa liggéeyee la moom, bu dee sariya dafa am xaayida buy wax ne maa xurima akluhu xurima samanuhu, mooy loo xam ne araam na ñu daat koy lekk rek, ak njëgam day daal araam nit ki daa koy jëfandikoo. Moo tax li ëpp ci ma xam ne dañuy wax ne maanaam barab yooyu ab jullit sañu caa liggéey, sañu caa liggéey. Waaye nag bu fekkente ne moom mi nga xam ne moo fa nekk nag gis na beneen liggéey boo xamante ne mën na koo def bu bokkut ak dem ci barab yooyu dafa liggéeyee, kon day xaraam ci moom mu dem ci barab boobu dafa liggéeyee, ndax maanaam xaayida bi ma wax sànq. Waaye fekkente ne nag wax nañ ne maanaam dafa dem ba nga xamante ne daal dafa loru, nga xam ne fa mu nekk barab boobu kese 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 moo fa nekk bu mën a liggéey, xam ne amul beneen liggéey boo xam ne nii mën na koo liggéeyee, am na ñu ne dagan na, ndax dañuy jëfandikoo ci suñu borom bi muy wax ne fa man iturra xayru baaxin wala aadin fala isma alayhi, waxa daane fa man iturra xayru baaxin wala aadin fa inna Allaaha gafuurun rahiimun. Am na ñu tamit maanaam mën naa, bu fekkente ne amul daal leneen jàpp, nga xam ne lu kese fa nekk, xam ne su ko defee daal du lekk du naan, kon léegi dañ koy woyefal, ndax maanaam li ñu tuddee ad-daruraat tubiihu al-mahduraat tamit da ci dikkaat. Kon daal ñaari wax moo ci am. Bu fekkente ne am na beneen liggéey bu mën a def bu bokkut ak moom, kon su boobaa kon léegi maanaam dañ koy tere mu liggéey ca. Bu fekkee tamit maanaam dafa loru, nga xam ne loolu kese la mën a liggéey, kon léegi am na ñu tamit maanaam daggan mu liggéey ci, ndax dañ koy misaal ci lu mel ni li ñu tuddee ndox muñ sib, comme ni ko jàngee ci Xalil, nga xam ne koo xam ne dafa fekk ndox mu néew, sobe tàbbi ca te soppi ko. Xam nga bu dee ci Xalil la moom dañuy wax ne bu fekkente ne am may ndox moo xam ne nii mën ko jëfandikoo, sib nañ nga daal koy jëfandikoo moom mi nga xam ne sobe da ciy dugg te soppi ko, ndax ci Maalik dañuy wax ne al ibratu bi taxayur. Waaye bu fekkente ne maanaam jëmmi nag ndox moom kese moo fa nekk, kon léegi dagan na nga daa koy jàppoo. Kon day yor àtte bii. Kon daal ka fiy liggéey moom, bu fekkente ne am na feneen fu muy liggéey loo xam ne ni mën na faa daan doole lu bokkut ak maanaam foofu noona, kon day araam ci moom mu daal dem te foofu di fa liggéey.
Waaye fekkee ne fa mu nekk lu kese fa ma nekk, xam ne moom kese la ma liggéey woon léegi, am nañu ne kon dagan na mu dafay liggéey wala alam.
Macha Allah, al imam, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne moom la la mbokk mi laajoon, macha Allah. Kii tamit day laaj, muy beneen mbokk, day wax ne day gis nit ñi ab dàll bu koppoo dañ ko kupparti, wala sax dañ lay digal di la soññ naan la kupparti dàll wi. Muy laaj ba xam loolu moom dafa sax ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ba xam wala aada la joo xam ne rek dafa rafet rek.
Waaw, xam nga bu dee mbirum sol dàll moom ci sharia sax, ndax dàll yàggut, dàll daanaka yàggut. Waaye amaa nag ndax fekk aw dàll wu këpp nga daa ko kippar ñi, ndax loolu andi maanaam dalil wàcc na ci ba dalil, maanaam nag suñu waxee dalil mooy ndax alxuraan tudd àdduna ci wala maanaam sunna muy xadis. Loolu amul benn xadis boo xam ne wala ci aay boo xam ne mën nañ caa sukkandiku ne kat loolu maanaam am na ca. Waaye nag teewul ne li ñu tuddee al aada, ci aada rek lañu sukkandiku, ndax aada ñoom ñaare lu bari bari dañ koy saxal di ko dàq. Te sariya nag bi mu dikkee dafay fekk aada. Waaye nag am na aada yoo xam ne sariya dafa ànd ak ñoom, am tamit maanaam aada yoo xam ne sariya da ko dàq. Moo tax ci fiqh am na xaayida bu siiw bu ñuy wax naan al aadatu muhakkama. Moo tax kon ñu koy jëfandikoo foofu noonu. Moo tax kon bu dee ci aada moom dagan na ci aada moom, ndax ñu bari dañuy wax ne daal bu kopp day ëpp wërsëg yu mel noonu, donte nag Yàlla suñu borom loolu ci loxoom nekk. Waaye daal gis nañ ne aada daal lu mu yàgg tere rek daanaka lu baree bari dañ koy gis. Moo tax kon léegi dañ koy dugal ci àtteeb aada, waaye nag nekkul ci aada boo xam ne da nekk ci àtteeb sariya boo xam ne day bàyyi ko ci alxuraan wala sunna.
Macha Allah, al imam, ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ne tamit am na beneen mbokk mu lay laajaat ne ndax dagan na ci jigéen mu lewetal, ndax dagan na jigéen daal mu rendi, la bëgg a laaj.
Ah, bu dee ci masala boobu tamit, bu dee ci fuqahaa yi am na ay gisin yu bari yuñ ci def. Ñi dàq nañ ko, ñi sib nañ ko, ñi tamit kii nañ ko. Waaye nag li gën a wér mooy dañuy jàpp ne dagan na, dagan na. Ndax am na ku ñuy wax Kaab ibnu Malik, amoon na benn jébbiir, ab jaam bu jigéen boo xam ne da ko daan sàmmali. Benn bis mu sàmm ba mu yàgg ci benn ci jur gi lot, mu jël ab paaka daal di koy rendi. Ba mu koy rendi nag, ba mu ñëwee ñu wax ko Yonent bi alayhi salaam, Yonent bi daa ne kuluha, lekk leen ko. Te ñun xamee ci wax Yonent bi al amru yaqtadi lil wujub. Moo tax kon ñu ne dagan na, maanaam jigéen bu rendi mën nañ ko lekk, rawatina bu nekk jullit te xam tamit sàrt rendi. Kon bu lewetalee kon maanaam mën nañ koo lekk. Kon daal kenn du jigéen wurta rendi. Loolu dañuy xool rek ba xam moom mën na ko wala boog maanaam mën na koo supporter, ndax jigéen ni ko Yàlla bindee deret sax ñaari du ko nu ko gis. Moo tax kon waaye teewul nag jigéen bu rendee moom lam rendi tamit ab jigéen, maanaam ab jullit sañ na koo lekk, ndax dikk na ci xadis bu wér tamit. Benn borom xam yi ëpp ci ñoom daana daa maanaam dëpp nañ ko doon sax. Li nga xam mooy ne ci li gën a siiw mooy lépp góoru mooy lewetal.
Kon macha Allah, imaam, ci ba tey tontu yu am solo yooyu nga xam ne moom nga ñuy digtal mbokk yi di la laaj laaj yu am solo yooyu. Mu mel ne tamit kii dee laaj ne jàkke yi nga xam ne dañ koo tabax étage, comme jàkke yi moderne yi am léegi, muy laaj boo xam imaam bi moom fan la war a taxaw moom.
Ah, bu dee ci wàllu jëmmi imaama ci jiite ak wàllu ma'muum yi moom, bu dee jàkk yooyu bi mu xewee yàggut, daanaka fa mel ni Màkka rek ngay dem gis fi yu mel noonu, nga xam ne imaam bi dañ koy tiim ci kaw wër ko, ndax foofu moom bu dee xibla moom foo jublu rek day ne xibla. Waaye nag bu fekkee ci jumaa yu bees yi nga xam ne ñu ngi ko defar, defar ko ñaari étage moom, bu fekkee imaam yi daal am na minbar boo xam ne fa lay jullee, ñëpp xam ko, muy minbar bi mu jullee moom imaam foofu lay taxaw. Léegi nag ñu julli ñoom dañ koy féete ginnaaw, dañ koy féete ginnaaw. Kon ñu ne ci kaw di julli sañu ñoo féete kanam ci maanaam imaam bi ci kaw, moo ñu ne ci kaw sañuñ koo maanaam bu jiitu, dañuy arrière tuuti ba xam ne imaam bi ñoom ci boppam, imaam bi ñoom fi ñu taxaw ak imaam bi ak seen kanam xaw naa sore, boobaa nag ñoom mën nañ faa julli. Am nañu wax loolu. Waaye tamit am na tamit ñoo xam ne tamit dañ ko dàq, dañ ko dàq. Waaye nag li ci gën a kii mooy daal moom fekkee imaam daal day jiite mbooloo moo xam ne ñi dañ ko tiim, ñi nekk suuf moom, ñi nekk ci kaw ak ñi nekk suuf ñëpp dañuy won génn, dañuy won maanaam dañuy xaw a sori imaam bi, ndax imaam Kenn du toll ak moom ci julli wala boog nga koy jiitu, rawatina ci barab boo xam ne dañ ko defar, te loolu yaakaar naa lu bees la, bu njëkk amutoon, ndax ñi xamante jumaa ak jàkk moom ci kaw kenn daaw fa jullee, ñëpp daan jullee suuf, waaye xëy na jamono ko laaj ak barab boo xam ne xëy na day xaw a xat, ñu mën ko yokk. Waaye daal li ñu xam mooy daal imaam moom fa nga xam ne mooy minbar ba muy jullee rek foofu lay taxaw, tabax beneen kii ci kawam, loolu taxul mu taxaw mu soppiwaat ab taxawaayam. Imaam daal li ñu bañ mooy imaam bi fi muy taxaw mu xaw a kawe, loolu la ñu bañ. Imaam fi muy taxaw di julli foofu dañuy bañ mu xaw a kawe, nga xam ne moom bu taxawee day xaw a sut tuuti ñi muy jiite, ndax loolu day xaw a nuru ak rëy rëylu, te imaam yaakaar naa bu dee daraja rek imaam fa la yem, wallahu alam.
Macha Allah, al imaam, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne moom la la mbokk mi laajoon. Mu mel ne borom mbokk day laaj, xam naa ne ci wàllum julli lay jëm, mu wax ne fan la jot rakka, fan la nit ki di dabbe imam, mooy jot rakka daal fan lay amee ne kii bokk na ci julli gi, fan la mën a doon?
Waaw, bu dee nag idraaku rakaati maal imaam moom, bu dee ci mazhab Maalik bi ñu nekk moom dafa am ñaari xaw wax yoo xam ne dafa nekk maanaam mazhuraani, comme ni nga ko xamee ci Xalil. Bi ci njëkk mooy am na ñu ne kat pour nga ànd ak imaam rakaa, boo ñëwee li fekk ko imaam rukkoo nii ba teg ay loxoom ci bëtu oom rek, jàppal ne boo ñëwee boo kàbbaree am nga ab rakaa. Kon ñoom loolu li ñu wax, kon dañ ci dégg ne kon bu fekkee da nga ñu fekk imaam rukkoo, yow rakk boobu da nga koy ñàkk, da nga koy ñàkk. Beneen wax ci nag te moo ci gën a siiw te Ibnu Xaasim moo ko wax, moom nee na ab rakk bala fasu faaw imaam day rukkoo ba siggi. Nga xam ne kon moom waxam jooju maanaam bu ñu ko toppee, kon yow boo ñëwee boo fekkee imaam rukkoo, boo rukkoo ànd ak moom, maanaam boo siggee tamit jàpp na ko yow bokk julli ga. Kon daal ñaari wax yu moo ci am. Ñii ne mi ngi fasoo ci bu fekkee da ngaa fekk imaam di rukkoo, maanaam ba su fekkee mu rukkoo rek julli ga rakk boobu maanaam dalay raw. Ibnu Xaasim déedéet, faw nga fekk maanaam bu rukkoo yi ba sigg ba pare, bu la xasee kii rek jàpp ne maanaam rakk boobu day daal. Kon daal ñaari wax yooyu mooy nga xam ne moo ci ñëw ci mazhab.
Moo am ci mazhab bi. Kon macha Allah al imam, ci tontu bu am solo boobu nga xam ne moom nga ñu doon digtal. Mu mel ne mbokk mi de laaj ba xam ne lan mooy àtteeb borom ñaari turi ci sariatul muhammadiya.
Waaw, laaj bi tamit wax dëgg Yàlla am na solo lool, rawatina ci jamono ji nga xam ne daanaka moo xaw a lëmbee réew mi ak réew jullit yëpp, muy ñu tuddee àttee borom ñaari tur yi. Bu dee borom ñaari tur yi moom, ni ñu ko xamee yàgg na fi lool, ndax ca jamonoy Seydina Lut alayhi salaam ca la tàmbale woon, ni ko Alxuraan nettalee. Waaye jamono ji dafa ñëw nag gën a ñaaw, gën a ñaaw trop, te Yàlla waxoon na ci ay waxam ba tëkku ci. Bu dee nag maanaam jëmmi nag maanaam jëmmi góor jigéen moom ci boppam, atteem na ko yonent bi alayhi salaam waxe woon daan ne: man wajadtumuhu ya'malu amala xawmi luutin faqtulu al faa'ila wal maf'uula bihi la wax. Dane bu ngeen fekkee ñaar ñoo xam ne dañuy jëf jëfi nit yi Luut ya, na ngeen rey ka koy def ak kañ koy def. Nga xam ne kon ñoom seen àtte ci sariya mooy rey leen moom, ndax dana man la wax man, comme man nag day dugal góor ak jigéen, ndax man ni nga ko xamee ci alfaazul umum ci usul, ndax man la wax. Ndax misaal tey boo ne woon rek man daxala daari akramtuhu, ku dugg sama kër mu teral ko. Kon bu dee góor ak bu dee jigéen la, bu duggee yëpp danga koy teral. Doone woon damaa jublu wax góor wala jigéen. Kon man jooju kon day ëmb góor ak jigéen. Kon ñaari góor, ñaari jigéen bu doon sëy tamit bu leen fekkee da leen war a rey, ñaari góor tamit bu doon sëy tamit bu fekkee da leen war a rey. Foofu tamit nag bu dee nag rey gi moom li mooy rey gi, waaye nag naka la ñuy reyee nag foofu la ñu wutee, naka lañ koy reyee ñoom ñaar, naka la ñuy reyee maanaam ñaari góor jigéen ñu doon sëy. Foofu tamit faaw ñu teey ci. Bu ne rek nit góor jigéen la te amul benn firnde, war nañoo xam ba am firnde ne kii góor jigéen la, benn ñu fekk ko muy sëy, ndax jëmmi góor jigéen moo àtteeb zina njaalo ñoo bokk yem. Kon bala ngaa jàpp ni ne góor jigéen ñu rey ko, da ngay fekk ñoom ñaar ñu fekk leen ñu sëy, nga am ay seere, wala ñoom ñu iqraar saxal na ñoom dañuy sëy, ndax sariya loolu ci am iqraar, ki saxal na maa def moom sariya moom day nangu na moo def. Kon nag bu fekkente ne ñoom leer na ñoom ñii nag ñoo ko def, rey ni nii la. Ku mel ni Seydina Ali radiyallahu taala anhu wax na ne kooku dañ ko war a lakk, loolu wax moom. Ku mel ni Abdullah Ibnu Abbas ak Abdullah Ibnu Omar, waaw, Abdullah Ibnu Omar moom nee na kooku dañu ko war a dóor ay xeer ba mu dee. Ñoom ñaar loolu lañ wax. Ñu dikkaat dajawaat sax daan nañ sax kooku sax dañ ko war a maanaam rey benn yoon. Waaye bu leen ci fuqaha yi nag, borom xam yi nag, ay Maalik ñu mel noonu, ñoom Maalik dafa ànd ne moom maanaam ñoom ñaar dañ leen mën a rey, raj mu lañ war a def, ndax ñoom moom dañ leen jox àtte ku njaalo.
Moo xam dañoo sangew wala bokk maanaam nekku ñoo xam dañoo sangew, ñoom dañ ñoo moom Maalik moom dane ñooñu dañ leen war a rey moom, loolu la wax. Waaye ñoom dañ leen lakk, ñi tamit ne dañ leen yéegal ci ab montagne mu gudd, su ko defee daal leen di bëmëx, jël ay xeer di leen ko sànniwaale. Waaw, kon daal xeeti wuute yëpp ci wàllu reyin, donte li ñu tudde maanaam almawtu waahidun wa asbaabuhu muxtalifa, dee moom benn la, waaye nag li koy waral mën naa wuute, parce que lakk ak door ay xeer ak sànni ko ci étage mu daanoog yëpp benn bu ne maanaam xeetu reyin la, waaye dee benn la. Kon daal bu dee ci àtte bi ci wàllu rey bi moom for maanaam ci noonu lañ ci wuutee, ñii ne dañ koy lakk, ñii ne tamit dañ koy door ay xeer, ñii tamit ne maanaam dañ koy sànni ci montagne. Waaye bu dee Maalik moom dañ daa ne dañ koy àtte maanaam ku njaalo da leen rañ mu sànni ay xeer ñu ñaar bañ faatu.
Macha Allah imaam ci tontu bu am solo boobu, yal nañu Yàlla musal ci jëf jooju. Xam naa nag bii mooy laaju bi nga xam ne moom la ñuy tàggatoo, muy laaj bu mujj bi. Mbokk mi de laaj ne ndax dagan na ci jigéen mu tudd doom?
Bu dee ci masala bi nga mujj a laaj, mu nekk ndax jigéen mën naa tudd doom wala yu mel noonu, ba nga xam ne am nañ ci wax yu bare bari, ba ci xataa sa boo demee ci risaala moom day wax ne loolu wàññiwul dara, donte am nañu ko dàq, waaye nag baaxuwuñ nag gis nañu gis nag jigéen tudd moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu dee moom ci aada yu mel ni saxut fenn ne jigéen mas naa tudd. Ñun bu dee ñun Sénégal gi ñu dëkk rek, musuma dégg fenn ñu ne benn doomu ku tedd ki Cheikhuna Xadim radiyallahu taala anhu mas naa tudd doom ci ay doomu jigéen, te ñëpp xam nañ ci sell ak ci jaam Yàlla ak ci ak xam-xam. Kon nag daal bu dee tudd doom daal, yaakaar naa góor def ko mu gën a jekk jigéen, doon sax maanaam dagan na bu ko defante maanaam wàññiwul dara, waaye nag góor ga nag moo gën a yaay ci maanaam tudd doom ci wàllu jigéen.
Kon macha Allah imaam ci laaj yi nga xam ne laajoon nañ la ko yépp nga tontu ko, waaye teg ko ci borom xam-xam yi fi ñu jaarale seen i axkaam, ne kuñ laaj ci diine fii nga koy jaar mën ko tontu. Kon dañ lay jox rek sa kàddu gu mujj nga tëj, waaye nag nga jox ñu benn message boo xam ne da nga koy jàllalewaale muy nekk message semaine bi.
Yéen Cheikh, ñu leen sant bu baax ci laaj am solo yi nga xam ne moom nga fi indi te mbokk yi yónnee ko fi. Ñu leen sant bu baax ndax xam ne àdduna nii kese la, ndax xam-xam du doy, te ñun tamit wax dëgg Yàlla ay ci xam-xam la ñuy yëngatu, ci la ñuy nekk guddeeg bëccëg. Kon dañuy am sawar lool ngir bëgg nit ñi ku ci am yitte ci wàllu sariya rek, boo ñu laajee lañ ci xam ñu tontu la ko, waaye xam ne du suñuy wax yoo xam ne dañ ko fent, waaye nag waxi borom xam-xam yi nga xam te ne seen xam-xam yu wér la. Kon daal ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne mbokk yi xam ne ñoo yónnee laaj yi ak ñi seetaan tamit émission bi, waaye tamit di fàttali ndaw ñi tamit ne nañ gën a fonk seen diine, gën a fonk jaamu Yàlla, waaye tamit gën a fonk liggéey, waaye nag moytandiku lépp loo xam ne day yàq avenir ndaw, ndax ndaw ñi ëllëg ñooy yor réew mi, te jamono ji yàqu na yàq goo xam ne àdduna bi li muy doxee, rawatina suñu réew mi fi ñu toll ci wàllu politique, nga xam ne daanaka léegi nit ñi kenn ku ne liggéeytoo, da ngaa bëgg a jël politique de maanaam def ko métier, te politique nekkul maanaam métier. Politique dañ koo jël ngir defar am réew, ndax baatu siyaasa loolu lay firi. Waaye bu ñu demee ba nit ñu baree bari léegi politique léegi def ko métier, bu bàyyi léegi daanaka loolu day yàq lu bare bari. Kon daal nañ gën a jàng, jaamu Yàlla, waaye tamit fonkante, joxante cër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah al imaam ci dénkaane bu am solo boobu nga xam ne moom nga tëjee. Di fàttaliwaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel fii ci seen di Rafah TV, di télé bi nga xam ne wala di site bi nga xam ne lenn rek mooy jubluwaayam, mooy ñëpp dañ ci ak réer, waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñoo askano ci barab bi. Kon daal al imam, ñi ngi sant ba ñi ngi lay sant bu baax, mbokk yi ñi ngi lay cant ci tontu yu am solo yoo nga xam ne moom nga leen doon leeral. Kon di fàttaliwaat bu baax rek mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne bëgg nga koo laaj, incha allahu rabbi boo jokkoo ak ñun ci numéro yooyu nga xam ne moom la ñu affiché ci écran bi, incha allahu rabbi dañ la ci tontu. Waaye képp koo xam tamit imaam li mu doon wax ku bëgg ko ci leeralaat, incha allahu rabbi su ko wooyee dañ koy. Kon ñi ngi ñaan suñu borom soxate defal ñu jàmm, Yàlla sëmbartal ci réew mi jàmm, musal ñu ci seytaan ak pakam, gën ñoo woon sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaaree ko ci njàngalem Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul, xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi ñu dégg dégg ba yeneen jamono bi jaay Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin Sayyidul Arabi.